Yàlla dool leen ngërëm, te moom sax Yàlla laafaale ko ci biir ngërëm la ba mu taseeg sangam bi nga xam ne mooy sangub ñépp ñépp, te mooy Muhammad. Dana ko Yàlla dolli teraanga nag mook mbokkam yaag saxaabaam yooyu nga xam ne Yàlla leen yëkkati woon ba ñu kawe kawe ba mel ne asamaan. Hada jàppal lii, wa inni naka man al yawma tey jii du ijaabatin boroomuk wuyu laa baadal muridina lenn ci taalibe yi, dawil inaabati ña di woroomuk tuub. Ma des naa wax it du ijaabati baadil muridina, boroomuk wuyu laa ñenn ci taalibe yi. Xadd talaboo sàkku nañu nazman way xawaa wow làq na ta adduban teggiinu li yata addaboo ngir ñu teggiinu, wa daakate loolu wajaba war na. Id ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ittibaaxan ak topp bi xëyrihi ci lu dul teggiin, fa innahu naka kookee yuxramu def na ko xañ fawsan texe wantifaaxan akuk jariñu. Mu ne gannaaw nag sant Yàlla ak julli ci yonante beeg tagg saxaaba yeeg ñaanal leen ngërëm, li ko tax a jóg nee na mooy bëgg a defal ñenn ci taalibe yi lu ñu sàkk woon ci moom, ndax ñenn ci taalibe yi dañoo sàkk woon ci moom mu taalifal leen taalif woo xam ne dañ cey mën a xame teggiin, ndax bëgg amee ay teggin rek. Te mu ne loolu kat lu war a war la, mënta ñàkk, ndax ku bëgg a topp Yàlla bëgg am ngërëmam te boolewoo ca teggiin doo am ngërëm la, dañ lay xañ ngërëm la, xañ la texe, xañ la jariñu. Teggin moom mooy lépp. Waxoo moom teggiin xayru kansin mooy ngën ji am koom fi daare ni ci yaari kër yi, wa xayruma te moo gën lépp loo xam ne i'tazza tedde na bihi ci moom du xisin boroom tedd nga, li annahu ngir naka moom mu nawwirul janaani mooy aji leeral xol, kama yuqarribu ni muy jege ñale ilal jinaani jëm ci ajana ya, wa yoo jibu te muy waral almadha tagg wa la dal jiiraani fa dëkkandoo ya. Teggin moomu day nee na lépp luy naa am koom la mu dul jeex, teggi na ko gën. Lépp lu nit jàppe teraanga bëgg koo def teraanga, bëgg koo def daraja, na xam ne teggi na ko féete kaw. Teggin moom day tax nga sori sawara jege àjjana. Teggin day leeral sa xol, say dëkkandoo di la tagg ka ñaanal, ndax teggin yañ gis nga amee ko. Fa xumtu te jóg naa nag musrixan may aji gaaw ilal jawaabi jëm ca tontu la. Wa arta jiite maa ngi yaakaar arrida ngërëm la maxat sawaabi ànd ak yool ba. Ne moo tax mu jóg fi saasay saasa dal leen di bëgg a taalifal téere bi. Maa ngi yaakaar ci Yàlla nag mu gërëm ma ci taalif gi ma taalif téere bi, faye ma ci tuyaaba ju amul àpp. Madmunuhu la mu làmboo nasrul wali mooy wesaru wali wa alxaaji te moo di alxaaji, wa artaji te maa ngi yaakaar bi ci moom qada alxaaji pajug aajo, li jamxihi ngirug booleem ma xax tisaarin ànd ak gàtt, jullama li ëpp ci li nga xam ne farraqahoo tasaare woon na ko almusannifoona way taalif ya alqudamaa ña di way jiitu, wa kulluma te lépp loo xam ne xal la néew na bil iktifaay ànd akuk doy, xayrun moo gën minal kathiiri ci aji bari zil xanaay ji boroomub coona. Taalif yi nag nee na dama fekk lu waaju baax wesaroon ku tudd alxaaji, ma way ko nag muy téere bii. Maa ngi ñaan nag Yàlla maye ma ci pajug aajo Maye ko ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Li tax nag ma taamu wesaru sang boobee mooy dama gis mu gàtt ba noppi, daanaka lu taalifkat yi tasaare woon ci seeni téere rek menn moom rek dajale na ko ci wesaram woowu, nga xam ne soo fabee wesar wa way ko day mel ne boole nga mboolem téere yëpp yëpp way, lépp nekk ci benn téere. Te mu ne noonee mu def gàttal ba noppi ëmb lu bare bari, xéewal la lool, ndax lu néew loo xam ne soo ko toppatoo mu doy la moo gën di lang-langee lu bari loo xam ne da nga cay sonn te xëy na sax doo ca jariñoo noona. Nazamtuhu way naa ko nazman way xawaa wow làq na almanaafixa njariñ ya bi fadli man ci ngëneelul Yàlla mi nga xam ne waxada dële na mooy dige na an yu daafixa ci mu fegal nu nun way gëm ñi. Inna Allaha yudaafi'u anil ladina amanu la'allani ndax lee man ahwi danaa làqe bi ci moom arridwaana ngërëm wal am na ak wóolu yowmal xawfi ca bisub ragal ba wal xufraana ak njéggal. Dama fekk wesaru sang boobee ma way ko muy way wii nga xam ne ëmb na njariñ yu baree bari, te xam naa ne loolu lépp mbaaxum Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo warlu aar nu fegal nu nun ñi gëm. Xam naa ne mbaaxam ak ngëneelam moo tax téere bi ëmbe nii ay njariñ yu baree bari, matalee nii li ëpp ci li ñu yittewoo ci teggiin. Moo tax nag may yaakaar ci moom Yàlla taalif gi ma taalif téere bii mu maye ma ci ngërëmam, maye ma ci mucc ak njéggal, rawante na ci bis ba nga xamee ne ci la ñuy gën a taamoo mucc ak njéggal, te mooy bisub ragal boobee, muy bisub penc boobee. Aleykumoo dénk naa leen yaa ma'shara tullaabi yéen mboolem way sàkku ñi, suma aleykumoo topp dénkaat naa leen bidal jawaabi ci li le tontu. Fii nekk na ci moom minal axlaaqi ci ay jikko wal aadaabi ak i teggiin maa loo xam ne sa yaquudukum xalsat na leen a womat ila sawaabi jëm ci jub ga. Fii nekk na ci moom minal irshaadi ci ak jubal wal ifaadati akuk jariñ maa loo xam ne laaya mallu du yokkat minhu ci moom du iraadatin boroomuk taalube, boroomuk namm Yàlla. Wa yastawi te dana yemoo mubtadi'un aji door a tàmbali wa muntahin ak aji yegg fii nafihi ci njariñam, wa xayruhu te yiwam wa laa yantahi du jeex. Mu ne yéen ñi nga xam ne nag yéenay wuti Yàlla ba tax ngeen di bëgg a amee teggiin, yéen ñëpp maa ngi leen di dénk te di leen dénkaat téere bii ngeen jàpp ko bu baax a baax, ndax lim ëmb ci ay jikko yu rafet ak lim ëmb ci ay teggiin ku ko xam te jàpp ko jéem koo jëfe rek loola mën na laa yóbbu ba nga bokk ci ña juba jub, bokk ci ña jariñoo jariñu, bokk ci ña texee texe. Li téere bi ëmb ci luy jubal nit ak lu koy jariñ bari na bariwaay boo xam ne képp koo xam ne danga ne Yàlla laay wut te muy dëgg ci yow doo doyal mukk ci téere bi, téere bi du la sàppi mukk mukk. Te it ne ki door a jóg di jéem a xam teggiin ak di ko jéem a xañtoo ko topp moo ko defe ne àgg na ci xam ak jëfe teggiin, ñoom ñëpp ñoo yemoo ci ku ci ne mën ngaa jariñu ci téere bii. Téere bii njariñul ñëpp la, kay door a jóg di xeñtu teggiin ak ka defe ne àgg na ci àgguwaay ba ci teggiin, ñoom ñëpp ci mën a jariñu. Yiw yi téere bi ëmb daal amul fu muy yem. Id ngir.